Na ñépp déglu ma tey man ma bàkk woy jàmbaar, di gor di garmi tey góor te jub nangoo dóor waar. Lewet na moom baax lool, rafet na ay jikko tam, woyof na yaatu na lool ba noppi tey jàmbaar. Doomi Mbayeen Pël lay woy, di doomi waa Fandène, di sak ci waa Fandène, kii jëfam yi ëpp na waar. Day boole tey dajale commune bu waa Fandène ci jub juboo tey liggéey commune bi mooy jàmbaar. Kii mooy ki xëy dajale mag ñekki ndaw ci groupe WhatsApp ba ñuy déggoo ci luy doxal seen waar. Na ñépp ñépp ne tekk ma wax turam wa bu jekk. Turam wa mooy Go MC mooy jàmbaar. Kii mooy ki jar sargal, moo tax ma jóg di ko woy, ndax mooy ki jóg taxawal Fandène Média jàmbaar. Commune bi yéen jóg leen sargal ko, yéen gaaw leen balaa ñeneen di fi ñëw sargal fi seen jàmbaar. Xaaral ma jóg woo maire DG Augustin Tine, ku mel ni Go ku ko am kat njukkal ko mooy li la war. Moo tax ma jóg man mi Muxtaar di woy di njukkal, tey woote képp ko baax sargal fi Go jàmbaar. Laf cat de laa koy wax, na cat soril ñu ko gaaw, te Yàlla yokk ndamam mu yàgga doon jàmbaar, te Yàlla yokk ndamam mu yàgga doon jàmbaar.